أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن ساداتنا الصوفية أطباء القلوب وأساة الأفئدة. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen nuyu di leen ziyaara, dellusiwaat ak yéen ci sunu ñetteelu taxawaay ci masala bi nga xam ne moom la ñuy wax shaddu rixaal ila qubuuril anbiyaai wal awliyaai saalihin. Maanaam nit koo xam ne dafa takk ab tukki, mu dugg oto wala avion wala mu war fas tukki jëm ci barab ziyaara ay xabru ay yonent wala ay nit Yàlla. Est-ce que diine daf ko tere wala déet? Ndax dañu gis ku ñuy wax Mor Gueye muy ñaawlu lu ni mel ci ay nit yu nekk ci barab boo xam ne dañ fay ziyaare kenn ci nit Yàlla yi, muy ñaawlu loolu di wone ne takk ab tukki dem di ziyaare ji ab bàmmeel, loola xëtt ndigalu yonent bi la sallallahu alayhi wasallam. Ñu bëgg a xam nag ndigalu yonent boobu ban ndigal la ak fan la ko yonent bi diglee. Pour nag dellusiwaat ci masala mi, sunu taxawaay bii ñu jóge bu ñaareel bi, ñu ngi ci doon leeral ne masala moomu mosul am werante ci boroom xam-xam yi, am ci kenn koo xam ne daf koy dàq wala di ko tere, loolu amul woon. Mosul am itam ci saxaaba yi kuy tere am moroomam wala kenn ci saxaaba yi di tere kenn ka ci tukki bum tukki dem ziyaara ji ay xabru mu tere ko ca wala li ko lu ko niru, loolu mosul am ci saxaaba yi. Démb nag déglu naa Mor Gueye mu def beneen waxtaan boo xam ne 59 minutes la. Comme dañoo tàmbali woon silsila nag, ma jàpp ne xëy na day leeral ci masala mi dara, fekk ne day continuer ab xuloo bu mu doon xuloo ak jamaatu Ibadur Rahman rek. Coow la bari na lool ba àgg foofu daanaka xaw a jege une heure de temps, te wax ju am solo amu ca. Am na ay benn benn wax rek yu mu wax ci ay xadis yoo xam ne dégg nga ca saxaaba ya nee na dégg noonu lañ ko déggee woon, ni ko Ibnu Taymiya déggee noonu lañ ko déggee woon. Waaw, dégg nga Abu Hurayra ba muy dem ca tuur ba xawma lan, après Arfaja ci Musannaf Ibn Abi Shayba. Waaye yooyu dinañ ca ñëw bu ñuy ñëw ci xadiisu laa tushaddu rixaalu illa ila thalathati masajid, te mooy sunu jotaayu ñeenteel insha Allah. Kon ca yonent ba, yonent mosul tere loolu ku tukki. Amuñu benn texte boo xam ne bu jógee ci yonent bi la buy wax loolu, di tere ku tukki dem ci fu sori di siyaare ji ay bàmmeel. Amut itam ci saxaaba yi ku tere woon loolu texte. Amul ci aaye Alxuraan itam aaye buy tere loolu. Amut itam ci boroom xam-xam yi boroom xam-xam bu doon tere loolu. Moo tax ñu bàyyi woon lépp ca yonent ba bam ne zuuru alqubura, dem leen ngeen ziyaara ji bàmmeel yi wala dee leen ziyaara ji bàmmeel yi, fa lañ ko bàyyee. Ndax amuñ texte bu ñuy wax lu gàtt ak lu gudd, fu sori ak fu soriwut, da ngay tukki wala doo tukki, da ngay war wala doo war, loolu amul, texte boobu amul ci diine ji. Buy am nag benn texte lay doon, mooy laa tushaddu rixaalu, ci la Ibnu Taymiya jafandu, loolu danañ ci ñëw. Wante bu weesoo xadis boobu amul leneen. Waaw, amul leneen.
Kon musta am benn werante ci gaa yu baax yi, ci borom xam-xam yi, ci ay may, ci mazahib yi, ci lépp, ci fenn. Ñuy doxal loolu ay at, ay siècle di romb, nit ñi di def loolu, di dem di takk di tukki di ziyaare ji bàmmeel. Dégg nga noonu noonu ba daanaka huitième siècle Ibnu Taymiya feeñ jamono, mu bokk ci xalaatam yi nga xam ne daf ko wéetewoo, mooy wax ne daganut nit di takk di tukki di ziyaare ji ay bàmmeel, walaw bu dee yonent bi la sax daganul. Moom moo njëkk a wax loolu, foofa la wax ja tàmbale. Après nag Mor Gueye mi ci Ibnu Taymiya boobu la roote ak sëriñam yi nga xam ne ñoom itam ci Ibnu Taymiya lañ jokk, amut beneen boroom xam-xam bu topp. Kon ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoo wiit, ñoo def li ñuy tuddee shuzuz, maanaam feddi géew. Boroom xam-xam yépp nekk ci benn côté, yow nga feddi géew féete nële, tudd Ibnu Taymiya ak képp ku ànd ak yow. Kon loolu xalaatu benn boroom xam-xam la. Ñu waxoon ne nag sunu jotaayu tey li ñuy indi mooy boroom xam-xam yi, maanaam li nga xam ne moom lañu wax ci masala mi. Buñ nee takk tukki ziyaare ji yonent bi sallallahu alayhi wasallam dagan na nag ci boroom xam-xam yi, boroom xam-xam yi sopp loolu, bëgg ko di ko wax. Loolu mooy takk tukki ziyaare bàmmeelu nit Yàlla yeeg yeneen yonent yeeg yépp, foofu lay dugg. Dégg nga, kon amut ci diine lu koy tere. Loolu lañ bëgg a def sunu ñetteelu taxawaayu tey. Faaw ñu leeral nag ne Ibnu Taymiya ba loola amee, moom mu am xalaat boobu, wax ko, bind ko, def ci ay débat ak borom xam-xam yi, jële na ca coono bu rëy a rëy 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 moom Ibnu Taymiya. Borom xam-xam yi mu jamonoon teel ak ñi ñëw ci gannaawam ñépp ñaawlu gis-gisam boobu, ndax moom sottiwu ko woon ci xabru yépp sax, moom yonent ba la song, maanaam masalam ziyaare yonent bi boobu la, foofu la nekk moom di daj, kenn waru koo def, maanaam ba taxaw fii dem ziyaare ji, waaye takk tukki dem ziyaare yonent bi, loolu moo daganul ci diine. Loolu nag di wax ju yees joo xam ne dafa yëngal xolu jullit ñëpp. Moo tax nga gis Ibnu Xajar al Asqalaani ci Fatxul Baari, boo fa demee da nga fa fekk muy nettali Ibnu Taymiya ak gaa yi werante wi doxoon seen diggante. Nga xam ne Ibnu Taymiya dafa indi lu yees taq yoo xam ne mooy li Mor Gueye wax nii rek. Ba mu ko indee ñépp a mer, boroom xam-xam yi dal ci kawam. Ibnu Xajar daat ne nag wa hiya, maanaam masala boobu Ibnu Taymiya indi te mooy araamal takk tukki ziyaara ji yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Dégg nga masala moomu mu indi, wa hiya min absha'il masaili al manqulati an Ibni Taymiya, bokk na ci masala yi gën a ñaaw yi nga xam ne jëlee nañ ko ci Ibnu Taymiya, yi nga xam ne neexul kenn. Ibnu Xajar wax na loolu ci Fathul Baari, nga xam ne boroom xam-xam yi ñëw ci gannaaw Ibnu Taymiya dañ doon ñaawlu maanaam jëmmi Ibnu Taymiya di tere tukki te amu ci dalil lu dul ay tappale. Boo demee ci téere bu ñuy wax Zaxaa'irul Qasr fi taraajimi nubalaa il asr libni Tuuluun, danga fa fekk itam muy nettali Ibnu Taymiya wuute gim wuuteeg maanaam boroom xam-xam yépp ci masala yu bare bare bare. Daf caa boole nag masalam takk tukki di ziyaare ji xabru yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu ne Ibnu Taymiya dafa wax ne loola mooy Yàlla la, safaru maasiya la, kenn du ci wàññi julli. Waaw, wa anna inshaa safari li ziyaarati nabiyina sallallahu alayhi wasallam maasiyatun la yuqsaru fiha salaa, wa baalaga fi dhalika wa lam yaqul bihi ahadun min almuslimin qablahu. Loola mu wax kenn musul wax loolu.
Mooy lii Mor Gueye wax, maanaam nii waxam ji pour yow da ngaa jàpp ne maam ak sunna lay wax te daa am fu mu teg ak yooyu. Déedéet, wax la joo xam ne amut nit ku mos a wax loolu lu jiitu Ibnu Taymiya. Nga dem ci téere bu ñuy wax Ayaanul Asr wa Awaanu Nasr, kooku Salaahuddin Safadi nga xam ne ci gaa yi Ibnu Taymiya la bokk, sopp Ibnu Taymiya lool, tarjamal ko tarjama bu rëy rëy foofu. Waaye nag wax na ci biir tarjama bi ne Ibnu Taymiya dafa wéetoo ay masala yoo xam ne masala yu garaaw la garaaw la, yoo xam ne daal moom indi na ca wala mu ngi cay dooleel ay wax yoo xam ne wax yu tegewul fenn la, wax yoo xam ne jumhurul ulama dañ koo ñaawlu, anduñu ci. Mu ne amut ca loola nag masala yu bari yooyu nga xam ne daf ko wéetoo, lu ca gën a garaaw masalab ziyaara bi mu tere. Wa ma dammara alayhi shay'un ka masalati ziyaara wala shanna alayhi mithlaha igaara daxala minha ila alqal'ati mu'taqala wa jafaahu saaxibuhu wa qala. Mu ne ci sababu masala bi ci la duggee kaso, ci la ko ay xaritam itam meree, ndax daa indi loo xam ne boroom xam-xam yépp dañ koo ñaawlu. Nga dem ci téere bu ñuy wax Dafu Shubahi man tashabbaha wa tamarrad, Taqiyuddin al Xisni moom moo ko def, nettali na ca masala bii, wax boroom xam-xam yi niñ ko ñaawloo dal ci kawam. Mu ne summa inna shaamiyiina, xam nga Ibnu Taymiya Shaam la nekkoon, katabu futya aydan fi Ibni Taymiya li kawnihi awwala man ahdatha hadihi almas'ala allati la tasduru illa mimman fi qalbihi daginatun li sayyidi al awwalina wal axirin sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne boroom xam-xam yi dëkk Shaam bind nañ dal ci kaw Ibnu Taymiya, fatwa ci kawam, ngir ne moo njëkk a indi masala bii di tere tukki ziyaara ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy masala moo xam ne du génnee ci kudul ab xolam, kudul koo xam ne ab xolam mbañeel daf caa am ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu la Xisni wax. Ñooñu nag ñoo jamonoon teg Ibnu Taymiya wala ñu topp ci jamonoom ñëw ci gannaaw. Am na ci masala bi ñu ko takfiir moom Ibnu Taymiya, génnee ko ci diine ji ci sababu loolu mu wax. Maliki yuun yi ak shawaafi'i yi ak yépp dal ci kawam. Wa waqaa littifaaqu ala tadlilihi bi dalika wa tabdiihi wa zandaqatihi. Loolu lépp masala bee ko waral. Boo demee ci téere bu ñuy wax Aljawharul Munazam, Ibnu Xajar Alhaytami, da ngay fekk muy dal ci kaw Ibnu Taymiya, te la ko sabab mooy masala mi. Wax ne bam ko kooka maanaam day wone ne Ibnu Taymiya tekkiwul dara, ma huwa illa abdun adallahu llahu wa agwaahu wa albasahu ridaa alxizyi wa ardaah wa bawwa'ahu min quwwati liftiraai walkadibi ma aqabahu alhawaana wa awjaba lahu alxirmaan. Dégg nga, te masala bii moom moo waraloon loolu. Boo demee ci Mulla Ali Alqaari, moom charaana téere bu ñuy wax Shifa bu Qaadi Iyaad. Ca biir téere ba wax na ca ne Ibnu Taymiya gàttañ lu na ci masala ziyaara yonent bi ba xaraamal ko. Ah, tabaarakallahu. Naka noonu am na keneen ku chara Shifa ku ñuy wax Shihaabu Diinil Xafaaji, moom itam ba mu indee xadiisu laa tattaxidu ittaxadu qubura anbiyaihim masajida ak yu mel noonu, wax na ne, dégg nga, i'lam anna hada alxaditha huwa alladi daa ibna Taymiyata wa man tabi'ahu kabni alqayim ila maqalatihi alshania allati kaffaruhu biha wa sannafa fiha Subki musannafan mustaqillan, wa hiya man'uhu ziyarata qabri nabi sallallahu alayhi wa sallam wa shadda arrihaali ilayhi fatawahama annahu xama janiba altawxid bi xuraafatin la yanbagi dikruha fa innaha la tasduru an caaqilin fadlan an fadilin saamaxahu llahu taala. Boo demee ci téere bu ñu wax al ajibatul mardiya an al asilati al makkiya, Waliyuddin al Iraq alxaafid al Iraqi wax na ne wa ma abshaa masalatay Ibn Taymiya fi talaaqi wa ziyaara wa qad radda alayhi fihima maan الشيخ الإمام تقي الدين السبكي وأفرد ذلك بالتصنيف فأجاد وأحسن.
Subki moomu dafa bind moo bind téere bi mu tontu Ibnu Taymiya ci masala mii, tuddee téere ba Shifaau Saqaam fi ziyaarati xayril anaam. Dal ci kawam bu baax a baax ci cadre xam-xam. Dafa am ku ñuy wax nag al Cheikh Mohammad Bakhit al Mutii, moom mooy mufti Égypte bu yàgg ca jamonoom. Moom moo préfacé woon téere bi nag, wax ca wax yu dal ci kaw Ibnu Taymiya ak ñi topp ci gannaawam ci masala mi. Pour ngeen xam rek ne masala mi moom Ibnu Taymiya ba nga ko waxee ba tey jii boroom xam-xam dañ ko yàgg ñaawlu. Wax bu tegewul ci xam-xam la, amul dalil lu dul ay tappale, dara néewu fa. Wala bu amoon dalil sax am lu wér, kooko kenn rek moo ko wax, boroom xam-xam bi yépp dañoo wuute ak moom. Kon wax bu tegewul fenn la. Ñu door a ñëw nag ci boroom xam-xami ngër yi lan lañ wax ñoom. Bu ñu jëlee ngiri lislaam yi nag, dalee ko ci madahib arbaa yépp, amu ci madhab boo xam ne amul ak soññee ci wàll woowu, ci takk tukki ziyaare ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñoom dañ ko sopp. Seen bunt yi ñuy jàngale aj ci ngir yépp, boo demee bu ñu waxee nit ki bu ajee ba noppi daa war a tukki jóge Màkka dem Medine ngir ziyaare ji yonent bi. Waaw, te loolu takk shaddu rixaal la, te loolu la Ibnu Taymiya di tere. Te bu xasee ba dagan nag ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kon wax bi Ibnu Taymiya indi te mooy xadis booba di ci sukkandiku, loola matul sukkandiku kaay. Su boobaa takk tukki di ziyaara ji yonent bi wala ngay ziyaara ji nitu Yàlla dafa bokk ci jëf yu baax yi rek. Moo tax ñoom xàjjale wuñ diggante ziyaara ji yonent bi ak ziyaara ji beneen nitu Yàlla wala beneen yonent ci cadre dagan ak ñàkk dagan. Waaye nag bu yonent bi moom dafa ëpp doole ziyaare keneen moom. Moo tax am na ñoo xam ne sax dañuy àgg ci wax ne war na ci jullit donte benn yoon mu ziyaare ji ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Su ajee mu fexe balaa muy génn ci aj gi moom tukki ba Médine, àll bu sori lool, dem ziyaare ji yonent bi. Bu ñu jëlee al madhabul xanafi, am na téere bu ñuy wax Fatxul Qadir, al Kamal Ibnul Humam moo ko defar, ci téere yi axnaafi la bokk. Moom itam dafa wax ne ziyaare ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kooka min afdalil mandubaat. Am na sax ci yenn charaay Muxtaar yi ñoo xam ne dañ ne qaribatun min al wujubi liman lahu saa. Képp ku am doole, am kàttan, yore xaalis, daanaka xaw naa war ci yow, dégg nga, nga ziyaare ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Aj nag Màkka lañ koy defee. Ñoom nag ci mazhabu ahnaaf yi dañ ne aj su fekkee ne farata la, danga war a jiital aj door a dem Médine ziyaare ji yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Pour ma nettali itam ne léeg-léeg am na ay wahabiyuuna yoo xam ne ba tey jii bu ñu ajee du ñu demaat Médine. Maanaam masalan ñi dëkk Kuwait wala ñi dëkk nangam, direct Màkka lay def aj wàññeekuwaat. Maanaam yii gars yi di song nii di ci fo di kii, ñoom dañoo jàpp ne takk tukki la, te ñoom comme Ibnu Taymiya lañ àndal, daanaka duñ jàddaat dem Médine, ñoom koy direct seen dëkk. Waaw, maa ngi gis Ousmane al Xamis mos naa nettali lu mel noonu, di genre lépp di reetaan, ndax dafa am benn seen benn waay, xaw ma ab benn seen benn surga la wala yoon ñu ànd ak moom, te moom pakistanais la, xam nga dañuy sopp yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bi ñëwee Màkka ñu mu ne moom faaw mu dem Médine, ñu ne ko loolu bokkul ci aj geeg yooyu, nga xam ne gars yi foofu lañ toll ñoom. Naana nee na kooku nag mi ngi am lu ko metti lool, ndax moom ziyaare jiwul yonent bi. Waaw, mu koy kokkali nag di wane ne maanaam ñoom dañoo jàngul la, xamuñu ne loolu bokkul ci aj ak nangam nangam. Fekk comme côté boobu maanaam ay Pakistan ak ay Bangladesh ak yooyu, ñoom ay ahnaaf lañ, li loolu day bokk ci seen culture, Ndax loolu moo nekk seen téere yi. Boo demee ci Kamal Ibnul Humam ca Fathul Qadir, dafay wax ne bu fekkee aj farata la, aju farata ngay aj, da ngay déparé ci aj ba noppi door a dem ziyaare ji yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu ne su fekkee aj gi nag aju tatawu la rek, yow yaay xool su la neexee nga jiitu, nga jëkke ziyaare ji yonent bi ba pare door a sóobu sa aj. Waaw, mu ne la gën ci ab jaam nag mooy maanaam buy ziyaare ji yonent bi mu génnee ci ay damay dem di ziyaare ji jàkka ja, na jël ziyaare ji yonent bi moom mu nekk yéeneem, maanaam wal awla tajridu niyati li ziyaarati qabri nabi. Su àggee nag laalaale kaaba kii bi, maanaam mu ziyaare wala jàkka ja. Wahabiyun yi nag moom aks bi la ñuy wax, dañuy wax ne da ngaa war a ziyaare, bul wax waxu xabru, da ngay wax ne damay ziyaare ji jàkka ja. Boo demee ba ca jàkka ja nag, dégg nga, boo mënee jaar ci xabru boobu, boo kii nga xam taxu la faa ñëw daal. Waaw, boo demee ci maraqil falaax ci téere yi ahnaaf yi la bokk, am na xaasiyaam bu ñuy tuddee xaasiyatu taxtaawi alal maraqi, moom itam même wax bële rek lay répété waat, moo di ne ziyaare bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu fekkee aju farata la, aju farata bi ngay jiital door a dem ziyaare ji yonent bi. Maanaam boo jugee Màkka di ziyaare ji yonent bi nag da ngay tukki force. Waaw, ndax loolu moom boo moytul ëpp na fuuf sax diggante Rabat ak Faas bi Morgue doon wax. Dégg nga, mu ne la gën nag mooy nga génnee sa xel damay ziyaare leneen, déedéet, nga jël ziyaare xabru yonent bi rek def ko sa yéene. Loolu moo nekk ci Taxtaawi. Boo demee ci xaasiyatu Ibn Abidin, moom itam ci téere Axnaaf yi la bokk, moom itam loolu la wax, maanaam sopp nañ ziyaare nitu yàlla yi ak seen xabru, wa in bauda mahalluha, donte mahall ba ngay ziyaare ji sori na. Waaw, donte mahall ba sori na, amul problème, danga ko war a ziyaare ji. Loolu nag yonent bi moo ci rawati, léegi keneen door a ñëw. Boo demee ci téere maalikiye yi da nga fa fekk loolu, maanaam ca Mawaahibul Jalil bu Xataab da ngay fekk mu ne gannaaw aj ak umra jubru xabru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo cay tege. Boo ci bàyyi nag, maanaam gannaaw ba nga ajee nga umra ba noppi dem ziyaare ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, boo bàyyee umra bàyyi nga yiwu rëy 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 rëy. Dégg nga, boo defee aj ba pare umra te demoo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam itam bàyyi nga yiwu rëy rëy rëy. Ñoom dem ci yonent bi loolu daa bokk ci mbir yi. Dégg nga, noonu di dem. Boo demee ci madxal bu Ibnul Xaaj, moom itam dafa wax ne takk tukki ziyaare ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na loolu yonent bi da koo yayoo, te boo fay dem nag wóoroo wax ne damay ziyaare ji jàkka yonent bi, fa tanfaridu bil qasdi wa shaddi rixaali ilayha, wa man xaraja qaasidan ilayha duna gayriha fa huwa fi ajalli taacaati wa aclaaha, fa hani'an lahu summa hani'an lahu, allahumma la taxrimna min dalika bi mannika ya karim. Waaw, maanaam booy jóg di ziyaare ji yonent bi moom da ngay wax ne damay ziyaare ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Miyaarul mu'rib wan sharisi ci maliki yi la bokk ba tey, moom dafay wax ne ziyaare xabru yonent bi ak ziyaare quburul awliyaa wa saalihin. Dégg nga, amma alxuruju ila ziyaarati quburi saalihiina wal ulama fa jaizun taala safaru am qasur, moo xam la ngay tukki gudd na wala gàtt na ñoo ci yem. Mu ne loolu moo am ci madhabu Malik. Seetil alqabas fi sharxil muwatta Bu Abu Bakr ibn al Arabi. Boo demee ci Shafiiya yi, al imaamu Nawawi ci téere bu ñu al azkar, booy xool ci téere bu ñu abasul wahabiyati bi kutubil ulama, kashful xafa bi abasil wahabiyati fi kutubil ulama, maanaam wahabiya yi am na ku bind téere di wone fo yi ñuy fo ci téere jàmbur yi, di changer ka dugal ka génne. Ñoom buñ demee ci azkar ci téereem Nawawi yi, ba mu waxee da ngaa war a ziyaare xabru yonent bi, xabru ba dañ ko dindi baatu xabru bi, def ci masjid, maanaam ziyaaratu masjid rasulillah. Te fekk Nawawi moom ziyaaratu xabri rasulillah la bind. Ah, ñoom fo yooyu ak caaxaan yooyu dañ koy faral di def. Dégg nga, mu ne i'lam annahu yanbaghi liman xajja an yatawajjaha ila ziyarati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, sawaun kaana dhalika tariquhu am lam yakun. Ku aj rek da ngaa war a ziyaare ji yonent bi. Bu ne da ngaa war a ziyaar, doo du koy romb ak koy jaar de. Fa yonent nekk ak fa nga doon ajee ay kilomètre kilomètre la, kenn xamul nu mu toll. Boo fa doon tukki ngoon ngay àgg pour ziyaare yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jugee Màkka dem Medine. Moom Nawawi itam wax na ko ci majmuu al majmuu sharh al muhazzab ci wàllu ziyaara. Wa an yanwi wa yanwi zairu min aziyarati attaqarruba, dégg nga, wa shadda raxli ilayhi, li Ibn Taymiya di tere. Dégg nga, Ibnu Xajar al-Haytami, dégg nga, ak Iraqi ci tarxu tasib, dégg nga, ak al imaamu Zahabi, Mawardi, ñépp loolu lañ wax. Boo demee ci Shafii yi, ki Axnaafi, Xanaabila yi bokk, te Ibnu Taymiya foofu la bokk, ñoom moom rek moo ca beddeeku, waaye ñoom ñépp maanaam dañoo sopp ziyaare yonent bi sallallahu alayhi wasallam, doonte da ngay takk tukki. Dégg nga, loolu la Ibnu Qudaama wax ca Mughni, daati indi ay xadis yu bari yoo xam ne day ñëw ci wàllu ziyaara yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Boo demee ci insaaf itam ci téere Xanaabila yi, da ngay fekk itam muy ñaaxe ci loolu, maanaam takk tukki ziyaara ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kashaaful qinaa bu Bahuut yi moom itam dafay wax ci loolu, mu ne laazimu istihbaabi ziyaarati qabrihi istihbaabu shaddi rihaali ilayhi. Mu ne bañ ne sopp nañ ziyaare yonent bi sa sopp nañ ko, bañ ko waxee rek la duggaale, maanaam tukki ak ñàkk tukki ci la duggaale ci biir, maanaam sopp googa bu jaree nga tukki dem da koy jar. Loolu moo nekk ci Kashaaful Qinaa. Li anna ziyaaratahu lil xaaji ba'da xajjihi la tumkinu illa wala la tumkinu biduni shaddi raxli, fa hada kat tasrixi bi istihbaabi shaddi raxali li ziyaaratihi. Comme ki aj, buñ ne sopp nañ yow mi aj nga ziyaare yonente bi, te yonente yow fa mu nekk mënoo faa dem te tukki woo, kon kay mooy sopp nañ nga tukki. Loolu lañ bëgg a wax. Dégg nga, al iqnaa lil xajjaawi itam boo fa demee da nga ko fa fekk, maanaam wàllu woowu. Kon boroom xam-xam yépp ci ngir yépp dañoo sopp loolu, takk tukki ziyaare yonent bi ak yonent yi ak gaa yu baax yi. Ñu bëree bëree bëri wax nañ lu ni mel. Boo demee ci ñi nga xam ne tënkuwuñ ci benn ngir itam, comme Ibnu Hazm ci Muhalla wax na lu ni mel. Dégg nga, naka noonu Sanaani moom itam wax na lu ni mel ci risaala boo xam ne def na ko ci wàllu woowu, wàllu ziyaara qabru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak takk tukki bi. Dégg nga.
Wax na ci subulu salaam nag, dégg nga, maanaam lu wuute ak loolu. Kon liñ ca mën a jàppee mooy subulu salaam ak risalaam bu mujj bi, risaala bi moo mujj. Ndax bu fekkoon ne subulu salaam moo mujj, dana wax ne waxoon naa ne nangam mujj naa ca génnaat wala yu ni mel. Kon nañ jàpp ne ngir yépp dañoo dëppoo ci loolu, ci sopp takk tukki ziyaare ay xabru, moo xam xabru yonent bi la moo ca gën a yey, ak xabru gaa yu baax yépp ak yonent yi, ndax daanañ dem di ziyaare ji Seydina Ibrahima al Xalil ak yu ni mel, ak ziyaare bàmmeelu nit ya, bàmmeelu saxaaba yeeg nit Yàlla yeeg, yooyu yépp foofu lay dugg. Kon amul lu koy tere ci diine, loolu la boroom xam-xam yi jàpp. Kon nag sunu ñeenteelu jotaay te mooy nekk bu mujj bi, ci la ñuy wax nag xadis boobu laa tushaddu rixaalu illa ila thalathi masajid. Ibnu Taymiya nan la ko firee ak boroom xam-xam yi lan lañ ci wax, ak téere yi nga xam ne ñoo sara xadis bi yëpp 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 yëpp, doo ci gis buy wax li Ibnu Taymiya wax, maanaam ñi sara xadis bi Ibnu Taymiya keese keese moom mi nga xam ne bindul téere, saraawul dara, saraawul maanaam masala bi, saraawul ab téere xadis, maanaam suraax yépp wuuteeg moom, moom mu am gis-gisu boppam boo xam ne moom kese moo ko am. Loolu nag suba lañ koy leeral incha allah. Waaye tey nañ xam ne amul benn borom xam-xam bu ànd ak Ibnu Taymiya, du madhab xanbali, du xanafi, du shafii, du maliki, du zahiri, du ñeneen ñi nga xam ne tënkuñ fenn itam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.